Kon ki ëpp valeur ci taalibe yi, ki ci ëpp valeur mooy ki nga xam ne jàpp na ne ku nekk taalibe bu nekk ku ko gën, taalibe bu nekk ko gën. Bu dara ñëwee mu yéene ko moromum taalibeem, lépp lu mu yaakaar ne dana indi waroo seen diggante wala dana tax ñàkk juboo am wala wàqante, bu ko dindee jihaar na. Moo xam mu dindi ko ci sippi daraje boppam wala ci kàddoom wala ci alalam wala nu mu ko mën a defee rek, jihaar na jihaar joo xam ne mooy jihaar ji Sëñ Tuubaa gën a fonk, gën koo naw. Buñ delloo rek ci mag ñi mu yaroon, ñu gis ne kenn ku ci ne dafa xam lu bare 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 ci zahir ak ci baatin, mel ne xamuñu dara, wacc lépp fële, ku gis sa moroom féete ko suuf. Lu dul ndigal, lu dul ndigal rek fonkuloo ko. Ndigal te ngeen ni ko sëñ Murtala waxe sànq, atalallahu umrahu, ne ndigal li sëñ bi digle mooy bàyyi tere yépp, topp ndigal yi lépp nga def ko li nga ca mën. Ndax nit dafa am siyaasa, maanaam politique ak boppam ak xolam. Loolu mooy lan? Gannaaw li ñuy wax sacrifice, maanaam tadxiya, nit ki de def léeg-léeg mu am ay gendiku. Gendiku mooy lan? Set set fàttaliku fu mu jàdde, mu ne naa def 100 astaghfirullah al azim, naa def 100 salaatu ala nabi, def ko addiyee ndax Yàlla loolu dañ. Toog ba mu yàgg mu ne taxawal, am na ku aajo woo, naa forcé rek dimbale ko ci aajo ji ngir jëmmi Yàlla, def ko addiyee. Yekk ba mu yàgg nga ne man de sonn tàyyi naa lool, waaye maa ngi ñëw gëdd julli ñaari rakka. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy lim jëf yi gën a am solo, boole na ci jëf ji nga xam ne da ngaa forcé sa bopp mu naqar la, mu metti la, limaale ca aji foqale ji mu woor a gën ci moom. Ki bëgg daraja daaneel darajaam moo ëpp tuyaaba lépp ci moom. Ni nga xamee ne boo demee Màkka, yow ma fa dëkkul di wër Kaaba ga moo ëpp tuyaaba ngay julli, waaye ña fa dëkk nga xam ne mën nañuy wër Kaaba gi fu ñu toll, ñoom jullee ëpp tuyaaba ci ñoom. Ndax jëf jeexital ji muy jeexital ci xol daf ca bokk. Te li nga miin, li tax ñuy bañ miin sëriñ, da ngay dal di gis doomu aadama gi mu nekk doomu aadama, mu niroog yow ci lépp, jëriñu ci moom jafe la. Ndax dañu bëgg sëriñ boo ko gisee rek jàjju, sa xel dem ci Yàlla. Boo ko gisee rek jàjju, boo ko gisee rek tiitaat, boo ko gisee taat rek sa xel demaat ci lu baax, demaat ci Yàlla, nga wëlbati ko tuuti. Mooy gën a tax nga gën ci mën a jëriñu.